Ngeen jëf mbokk yi ci topp bi ngeen topp Sunu Yëf TV, leen fàttali ngeen di gën di abonné ci chaîne bi. Ñoo ngi ci ligne bi ak Pape Ndiaye Dara. Li waral ñu woo ko mooy Touba amatul benn cas, mooy xibaar bu neex ci waa Touba. Am na sax ñuy lim laame dañoo war a bàyyi waa Touba ñu dellu seeni activité. Am na ñu ne déedéet, ndax buñ ko bàyyee jàngoro yi mën na fee duggaat gën fee law. Kon Pape Ndiaye Dara, yaa ñu doon toppal xibaaru coronavirus bi nu mu fa tëddee.
Waaw, jërëjëf Glace, maa lay nuyu di nuyu waa Sunu Yëf TV yëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu Mamour Dieng, DJ Pape, ñëpp ñoo leen di nuyu. Waaw, maanaam am na solo comme noonu nga ko waxee, comme que Touba bu ñu nee amul benn cas, amatul benn cas, kon yaakaar naa ne loolu nouvelle bu neex la, ku ko dégg nga naan bonne nouvelle. Waaye nag du tax nag ñu ne yàcc na yasar nag delluwaat ci la mu nekkoon, comme noonu nga ko waxee noonu rek, parce que yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee day tax jàngoro bi day tax pour mu duggaat day yomb, parce que bu boobaa dañ naan oto yi dañuy dem fu leen neex, xam nga, di su la neexee dugg Touba, su la neexee génn, xam nga, yooyu yëpp daanaka day am. Te dem la demlante dikkle boobu noonu mooy di coronavirus bi, te coronavirus daa nekk loo xam si day wàll, virus la boo xam te dugg day dugg ci doomu aadama bi, mooy waral ne maanaam yooyu noonu ñu koy éviter bu baax a baax. Kon yaakaar naa ne buñ ne amatul cas ci Touba daal, kon tamit teewul tamit waa Touba tamit dañ leen war a bàyyi ci leen neex rek ñu koy def. Il faut ñu ñoom ñu xeexal seen bopp jàngoro bi, ñu mel nañ daan mel, di jéem a utiliser sel bi, di jéem a tamit raxas suñu loxo xam ni ñu koy defee chaque jour, di buñ ko bàyyi mukk, buñ ne Touba amatul cas rek ñu bàyyi noonu rek, parce que affaire bi mën na fee duggaat, parce que jàngoro bi daa nekk jàngoro boo xam si lu ndaw a ndaw mën na la kaa wàll. Nit mën naa jógee feneen beneen dëkk indi ko ci Touba, yow tamit mën ngaa dem feneen jëlee ko fa ba pare indiwaat ko Touba, muy loo xam ne si lu ñu war a éviter la. Waaw, am na solo comme noonu nga ko waxee Glace. Waaw, yaakaar naa ne noonu nga ko waxee rek am na solo, parce que Touba amatul benn cas, muy loo xam si leen neex lool ci sénégalais, dina neex lool ci nga xam si waa Touba, dina neex lool ci ñëpp, képp koo xam si da ngay safoo waa Touba rek, bëgg Touba te ngay murit, dina neex ci yow. Ndaxte gis nañ gars yi di jëlee woon Touba ji am na kaa ko fa dem nii naa te mujj sax gis nga yeneen dëkk yi, gis nga mujj ko jël. Waaw, fu ci mel ne lu ko jël na dëkk yu bari jël nañ léegi. Kon yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, njëkke wuñ ko tamit, waaye duñ ko mujjee, njëkke nañ ko waaye tamit duñ ko mujjee, comme loolu laa bëggoon wax. Waaye xam nga xamee ne ko noonu rek, lépp ay dogal Yàlla lay doon rek, parce que Yàlla moom bu tuddee ne lenn la dina dugg Touba wala dina dugg beneen dëkk tamit, ala kulli àll moom dina fa dugg. Waaye tamit ñu sante ko Yàlla, comme que Yàlla moo ñu ko tegoon, moo ñu ko teggil. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan coronavirus bii nii Yàlla jëlee ko fi ak jàmm. Di nuyu ñëpp, di leen wax ngeen abonné bu baax waa Sunu Yëf TV. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf Pape Ndiaye Dara, ñu lay sant di la gërëm. Yaa ñu doon toppal information boobu ne Touba amatul benn cas, muy xibaar bu neex ci waa Touba. Ngeen àndoon ceeg Pape Ndiaye Dara ak FCS. Leen fàttali ngeen di gën di abonné ci seen bi. Su ko defee ñu dem service commercial.
Tes du la dab, dañ koy judduwaale.
Mbokki Touba Mbàkke ak li ko wër, ku ci bëgg ñaw bu baax, kaay ma yóbbu la ci Pape Ndiaye Dara, ñu gën ko xam ci Pape Dara Couture. Pape Dara Couture mu ngi ca marché Mame Diarra, ak wet ga féete penku, ci wetu place Baye Malick mi jaay soow. Ku ko xamul it dégg nga ko. Pape Dara Couture day ñaw yére góor, yére jigéen. Fu mu la ñawalee ñu laaj la ku la ñawal, ndax ciseau de ca loxo ba. Xale bi maa bëgg li muy ñaw, li muy ñaw amul fenn ci Sénégal. Ku ci bëgg ñëw bu baax dem Pape Dara Couture, bàyyiwul dara, moo xam muy yére góor wala yére jigéen. Xoolal ma yi rob yu rafet yi, tay baas yu amul fenn. Yére góor yi nag, ah, lii lum doon waaye ay prêt à porter, ay grand bu góor, loo ci bëgg dala koy ñawal ci ay prix yu yomb yu amul fenn. Pape Dara Couture, loo wax ci lii?
Dëgg Yàlla, moo nekk fii ci marché Mame Diarra di def ay modèles yu toj daal, di def ay robe yu baax, ay robe yoo xam si dafay ñuute, ay pâtissier, di def ay taille basse yu baax, di def ay grand bu ñu daal, bàyyiwuñ dara, day ñëwal góor, bu ñëwal jigéen.
Numéro téléphone 78 450 25 87 wala ci 76 137 23 34. Pape Dara Couture, man maa ngi ci yow. Cey lii.
Soo bëggee yëngal.